Des fois mën nga di faj feebar ba mu jural la jàngoro, comprendre nga? Mën nga di faj feebar comme ça. Tey ma jugoon doon faj hémorroïde, hémorroïde moo ma dal, ma ñëw ñu jox ma ay garab, ay reen wala sunguf wala affaire pour ma faj ko. Mu jural ma beneen feebar wala mu génn beneen feebar làqatoon ci man, lu mel ni ndoxum siti wala beneen affaire. Léegi ñu bëggoon xam ndax yow sa garab yi ci ngay jox nit ñi ak question bi ma la posé méngoo na am déet.
Waaw, parce que day nekk da ngay faj garab feebar ba mu jur beneen feebar. Ci ko xamul faj. Ci ko xamul faj. Comprendre nga? Day dal sax nit docteur yi da ngay jël di garab jox ko nit ba yàgg nga ne ko bàyyil garab boobu jël bee. C'est parce que bi nga ko jox mu ngi indi yeneen problème. Comprendre nga? Kon da ngay éliminer boobu jox ko beneen. Mais bu dee ci ñun ni ma ko xalaatee ba ma dalee joxe garab ba léegi gisuma mu ni problème. C'est parce que li ma la waxoon ci émission moom, garab boo koy saytu da ngay saytu lu faj leneen encore ci biir nit ki.
D'accord.
Comme garabu hémorroïde bii ñu am ñun nga xamante ni mooy faj hémorroïde, mën na faj ndoxum siti, mën na faj jàngoroy kajoor. Ndax jàngoroy kajoor ak ndoxum siti ak hémorroïde dañoo xaw a méngoo te wute.
Wuute.
Fi mu doon nii mën nga gis borom jàngoroy kajoor nga di ko faj hémorroïde, ndax picc lay doon bu génn ci suufu nit. Su génnee picc boobu su génnee ci suufu nit du nekk fi palaasu hémorroïde war a ne, day dépasser palaasu hémorroïde. Comprendre nga? Léegi nag loolu mooy jàngoroy kajoor, day ñor doon picc di toj ba doon góom. Su fekkee yaa ngi koy faj rek jàngoroy, yaa ngi koy faj hémorroïde rek, mën na indi leneen. C'est parce que li nga war a faj fajoo ko, nga war a faj biir faj bopp.
D'accord.
Mën na jur leneen. Léegi nag bu fekkente ne ni yow da nga bëgg a faj te comme nit ñi seen réellement seen yaram yépp dañoo wéradi, seetal garab yi nga xamante ni moo méngoo ak li ngay faj. Garab bii ñuy faje ñun def nañ ci feebar buy faj, def nañ ci garab buy faj hémorroïde ñetti façon, def nañ ci garab buy faj jàngoroy kajoor ñaari façon, def nañ ci garab guy faj kurobët ñaari façon, def nañ ci garab buy faj ndoxum siti benn façon. C'est parce que na hémorroïde mën na lëkkaloo ak ndoxum siti. C'est parce que li ndoxum siti bañ, hémorroïde da koy bañ. Toujours fi mu doon ni hémorroïde, borom ndoxum siti war na moytu kaane, war na moytu gerte kemb, war na moytu jën yi nga xamante ni mooy jën yu ñor ñuul yi. Borom hémorroïde tamit dafa war a moytu loolu. C'est parce que day jural hémorroïde bi.
Yenn jàngoro.
Da koy jural, da koy baril. Su picc yi nekkoon yu tuuti, picc yi dañuy gën a bari ci butitu demukaay wanag bi, day gën a màgg.
Ñu gën a màgg. Ok.
Voilà, da koy jural. Léegi nag moo tax yooyu da koy war a moytu. Suñ lay jox garab dañ la wax yi nga war a moytu pour lekk ko. Mooy waral ñun mënuñu régime loo nit ne ko moytul, defal lii, defal lii, mais mën nañ la wax ne moytul lekk sàngam, moytul lekk sàngam, moytul lekk sàngam. Comme ni la docteur yi naan régime lekkal lii, lekkal lii, lekkal lii.
D'accord.
Dafa am yoo xamante ni lekk li la dal da koy bañ, da koy yokk. Kon da nga koy wàññi ba keroog li la dal deñ nga continuer. Loolu moo ci nekk.
Léegi yow traitement hémorroïde, maanaam nit ki mën na nekk fu mu toog nga yónnee ko wala fa mu ñëw fii wala lan?
Nit ki mën na nekk fu mu toog ñu yónnee ko ko. Su dee hémorroïde la. Boo ne foo mën di nekk, garabu hémorroïde baa ngi nii.
Bii mooy garabu hémorroïde.
Bi mooy garabu hémorroïde bi. Waaw.
Hémorroïde externe ak interne moom lay faj daal. Jox ko suñu waa cameraman.
Kii ñeenti garab ñu ngi ko composé ci biir. Benn garab bu ci ne am na lu muy faj.
D'accord.
Ñeenti garab moom lañ composé ci biir. Benn garab bu nekk am na lu muy faj. Moom mi te dañ ko dosé ba mu yem ci ni mu war a yem.
D'accord.
Du garab bu weex, du garab bu naqari. Garab bi rek sax bu see sa biir amee ay saan daf koy rey. Comprendre nga? Xam nga saan ku nekk war nga foo toll ba boo demee ba mu yàgg nga déparasiter sa bopp.
Nga déparasité wu mooy yoon sax.
Parce que saan day jural yeneen jàngoro ci biiru nit. Comprendre nga? Garab bii Rey ay saan sax mu ngi ci biir. Moo tax ñu wóolu ne mën na faj hémorroïde, ndax faj nañ ci nit ay nit ba nu wér. Faj nañ ci ñoo xamante ni ci réew mi lañ ne, faj nañ ci ñoo xam ne bitim réew lañ ne, ba mu wóor leen ne wér na ci garab bi.
Garab bi
Du doon loo xam ne nag benn sachet bi moo lay wéral, Saliou.
du benn sachet bi daal.
Mooy comme li ma la wax léegi rek, mën ngaa naan benn sachet bi mu rey yenn picc yi nekk sa biir, picc hémorroïde yi, mu des fi yenn yu ndaw yoo xam ne màggagunu, nga commencé dem wan ak normal, biir buy jooy bi arrêté, comprendre nga, ballonnement bi arrêté, nga foog ne wér nga, wéragoo, da ngay dolliwaat mu gën a raxas fi mu raxasoon, parce que butit yi lay topp di ko raxas.
Ok.
Saa boo koy lekk da ngay gën a am appétit pour, saa boo koy naan da ngay gën a am appétit pour lekk. C'est parce que loo lekk day gaaw a rees, noonu lay def. Léegi nag am na ñoo xam ne dañuy jël benn paquet rek tane, su ko defee ñu ne jëloon naa garab gi tane woon naa waaye ñëwaat na.
Traitement la daal.
Traitement lay doon, nga jël garab gi ba mu set ci yow wecc, ba nga yëg ne set na ci yow, nga doog a bàyyi.
Nga bàyyi.
Waaw, loolu lañ ko def te wóolu nañ garab gi tamit. Faj nag dafa am méngoo, comprendre nga, ni ngay faje nit muy wér, noonu ngay faje nit muy ñàkk wér. Waaye nit koo faj wérul it war naa mën a tane bu garab ga baaxee, parce que ñàkk wér gi mu ngi aju ci jotu doomu aadama.
Bu garab ga baaxee.
Xam nga tey am na ñoo ne bu naanee ñaari sachet seen hémorroïde wér, c'est parce que liñ jot am dañ début lañ amoon rek, dafa commencé woon bariwul, génnagul ci suuf, bareegul ci seen biir, ñu jël ko dañ.
Début la waaw.
Am ñoo xam ne mën nañ cee jël juróomi paquet te du tax mu set, mais danañ tane carrément ba xam ne tane na lu ndaawul woon lekk, loo xam ne buñ ko lekkoon mu sonal leen, buñ ko lekkee dootu leen sonal.
Doon sonal.
Bu la dem woon ak jafe woon ngay dem woon ak normal, su la ballonnement sonaloon ballonnement bi arrêté, mais continuer.
Continuer bañ a arrêté daal.
Man am naa koo xam ne fi mu toll nii mu ngi ci 10 sachet ak nangam, mu ngi ko ciy naan, te pourtant docteur la, mu ngi ci hôpital bu mag fii Thiès, mu ngi koy jël.
Ok. Ah, kooku docteur la, am na moyen, garab yi ba seerut Mame Mbaye.
Waa yombul, xam nga garab yombul Saliou, mais ndimbal mën na ci am. Garab yombul parce que su fekkee man maay taal sama oto dem wuti garab andi weer, li nga gis ne yëpp ay garab yu ñu weer la, weer ba mu wow ma dëbbal sama bopp, mélanger sama bopp, yendu di peser, di mélanger, di mélanger ba am dose bi ma bëgg, comprendre nga, coono yooyu yëpp mënta yemoo.
Yow moom.
Déedéet, parce que man du ma jëndi garab, man maay jënd, maay demal àll ba sama bopp ci garab yi faj.
D'accord.
Sama oto laay taal, léeg-léeg ma duy ko ba mu fees dell, ñëw gaare, defaral sama bopp, raxas ba mu set, parce que garab gu ñuy naan dañ koy saytu.
Ah, yow bokk sëriñ yi dem ci marché bi jënd ay reen, ay affaire yi nag dikk ñëw di jox nit ñi.
Déedéet, man du ma jënd, samay garab a nga ne ma weer, jal bee kay koo xool xam ne kenn kii ko jàll garab a nga ne ma weer, maay wutali sama bopp, saako yi yëpp ay garab la, maa koy wutali sama bopp. Yenn yi ma sant nit mu wutali ma bu amee fu sori, parce que am na garab yoo xam ne fi mu toll nii dañuy dem ba Kolda lañ koy wute ji, am yoo xam ne Kaffrine ki koy wut Kaffrine la koy wute ji, teg ci oto ma fay ko mu indi, ma raxas ba mu set, weer foo xamante ni du am poussière, du am dara.
Loolu daal mu nii.
Su paree ma wol ba mu set, ma wol ba mu nooy, ma doose. Lu nit di jëriñoo danga koy saytu, biir kaso la.
Dëgg la.
Voilà, mooy loolu. Du ma jox ma Sàmba mu defaral ma, ma dem ba maay defaral sama bopp, maay defaral sama bopp, maay composer sama bopp, maay defaral sama bopp. Te lu ma fi saytu fii ni ko jàmbur di jëfandikoo noonu laa koy jëfandikoo. Waaw, voilà, moo tax am naa ci yaakaar.
Kon gars yi, ñu ngi ko waxee rek, ba tey ñoo ngi ak Mame Mbaye Diouf ci suñu émission fajum cosaan, ñu gën ko xam ci xam-xamle. Ñu nekkoon tey doon wax ci lu jëm ci wàllum hémorroïde interne ak externe. Ku bëgg a gis nag, adresse bi fii la, cité ouvrière, ci côté marché bi. Boo ñëwee da nga gis Mame Mbaye Diouf, wala wa ilaa nga woo ko ci numéro téléphone yi affiché suñu écran, ko ci woo tamit di nga ko jot. Mame Mbaye Diouf, ñu tàggatoo rek, tàggatoo gu dul tàggatoo.
Waa alhamdulilah, sant Yàlla bu wér a wér. Yéen auditeurs yi ak auditrices, comme ni nga ko waxee woon, di ñaan suñu borom def ci yéen tawféex. Chaîne bi tamit di ñaan suñu borom Yàlla def ko def ci tawféex. Ngeen xam ne seen la, lépp lu ngeen bëgg a xam ci faj, Dinañ dema dema dem ba tegal leen garab yi yépp, wax leen ko ngeen mën cee jariñu. Dinañ leen jox benn garab boo xamante ni ku am hémorroïde te amoo moyen boo jël see garab yi wala amoo temps nga defaral ko sa bopp di ko jël, dina la ci mën a dimbali si kàttanu Yàlla. Muy garab gu ñuy wax njàndam, ñëpp xam nañ ko. Njàndam, garab gu ñuy wax njàndam, boo amee xobi njàndam def ko sunguf di ko naan, di ko baxal, di ci toog, bu génnee, bu dee génnul dee ko naan kese. Kudd bu mag ngay jël ci sungufu njàndam, def ko ci 2 liitaru ndox, Baxal ko di ko naan matin, midi, soir.
Di ko naan.
Da ngay gis ne yow li ngay saw moo lay wan ne li newoon sa biir mu ngi koy raxas muy génn. Su fekkee hémorroïde bi dafa génn ci suuf, wutal xob yi nga baxal ko ba mu bax, boo xëyee nga tàngal ci ba mu nugg, nga def ci paan toog ci ba mu am diir nga jóg. Bu ko defee da ngay gis mu commencé koo dagg, muy sañe. Da ngay sol tubéy mu taq ci deret ji di ci taq, mais bu ragal da koy dagg, day sañe ba jeex ba nga laal ko mu rasé, mu maase. Kon jox naa leen boobu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Kon boog gars yi, moo ngi noonu, émission xam-xam la, chaque jour ak bonus bu ñu Mame Mbaye di may. Waaye tamit ñàndam googu, man je me dis que ni ay tranquillisant léegi la. Ku ci am hémorroïde mu sonal la, gaawal nga seet si Mame Mbaye Diouf la solution. Ñu leen joxaat dig daje ba beneen après tab juste ñu def ak yéen beneen émission bu gën a doy waar.